Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu turu Sëriñ Cheikh Bintou Fall. Ñu fàttali rek luñ fàttewut, ñu ko daan faral di def ci waxtu wi nii, muy ñaan goo xam ne si Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar la ci daa ñaanal, te sëriñ bi waxoon ne fu waay nekk rek mën nga ko faa ñaanale, muy ci biir réew mi ak biti réew mi, ñi féete ci dëkk bi ak ñi féete ci yeneen gox yi. Nga xam ne ni ñaan googu ngi nekk altine bii di ñëw bu delsee doon 17 ci koor wi. Ndigal loolu lañ doon xamle, di leen sant leen gërëm ci jëf yu weesu yëpp, di leen jaajëfal tey déglu ndigal tax ni Baye Fall moom du wàcc, ndax Baye Fall alalu Cheikh Ibrahima Fall la muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon ñu xamal ko noonu rek, mooy dëppoog le 8 mai incha allah rabbi. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen sant leen gërëm, rawat nag ndog yi ñu jógee, xam ne kenn ku la def na la sa la nga mën ak la nga mënut. Di leen sant leen gërëm te di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.